Asalaamaaleykum mbokk yi, daleen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Ngelaw lu takku gi nga xam ne ñu ngi ko doon yégale néegi ni si démb ci géej gi dana tàmbali nag tey ci 11h ci guddi. Ngelaw li nag danañ ko yëg bu baax mbokk yi ci géej gi, li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru, waaye tamit ca boori Petite Côte ak côte Casamance. Dana fi desandi nag mbokk yi ba daanaka guddik alxames, foofee la boobee la war a dal bu baax. Mbokk yi nag ñu ngi ñaan suñu moroomu nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar gu nu mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Bu loolu weesoo ñu jàll ci daanaka jaww ji, asamaan si dana wéy di ami niir niir yoo xam ne nag du ndar képp asamaan si ci réew mi, dana am ay daanaka asamaan su leer nag yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox ak goxaat yi. Ba tax na sax bu ñu jàllee ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba mbokk yi, dana ami niir ak leeraay goo xam ne dinañ ko séntu ci daanaka réew mi yëpp. Ngelaw li dana jóge bëj gànnaar ba léegi, ba tax na température yi nga xam ne moo féete ca boori sow dana wàcc bu baax, foofee seddaay lañ fay nemeeku 17 degré ba 8 ba 9 mbokk yi ca diggante Ndakaaru jàpp Thiès, Louga ak boori Ndar. 20 degré ak 1 jëm ba 20 degré ak 4 la ñuy séntu ci diggu réew mi diggante Sine, Saalum ak Bawol, waaye tamit ca boori bëj gànnaar ak penku foofee ca Podor ak boori Linguère, waaye tamit ca Casamance diggante Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda. Température yi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ci guddi gi diggante Tambacounda ak Kédougou, foofee ñu ngi fay xaarandi tàngaay ci guddi gi. Mbokk yi, ci diggu bëccëg gi asamaan si dana wéy di ami tuuti niir, waaye jant bi moo fi gën a fës. Li gën a fës nag ci xibaar yi ëllëg ci diggu bëccëg gi mooy tàngaay goo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax. Li ko waral nag mooy ngelaw li nga xam ne mooy jugee diggante Mauritanie ak Mali dana dugg si bu baax ci réew mi, ba tax na température yi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca boor yi bëj saalum réew mi jàpp boor yi diggu réew mi jëm boor yi penku. 40 degré jàpp 40 degré ak 4 la ñuy xaarandi ca Casamance, ca Sénégal oriental jëm ba boori Kaffrine. Li des ci réew mi nag température yi dana xaw a néew, waaye tàngaay bi dana fi desandi bu baax, rawatina nag ca boori Diourbel jàpp Mbour, Fatick, Kaolack, waaye tamit ca boori bëj gànnaar rawatina ca Linguère ak Matam. Foofe température dana dalee ci 30 degré ak 6 ba 7 wa sax 8. Mbokk yi, température yi gën a néew nag ñu ngi koy séntu ca boori sow, rawatina ca Ndakaaru, 20 degré ak 4 la ñuy xaarandi ci capitale Sénégal, 30 degré ak 2 ca Thiès, 30 degré ak 4 ca boori Ndar. Mbokk yi, ci tënk rek tàngaay bi dana desandi bu baax ci biir réew mi, rawatina ca bëj Saalum jàpp boori penku réew mi, 40 degré jàpp 40 degré ak 1 la ñuy xaarandi ci température. Guddi gi dana seddaay bi dana wéyandi ca boori sow li ko dalee Ndakaaru jëm ba boori Ndar, waaye nag tàngaay bi dana desandi bu baax ci guddi gi diggante Tambacounda ak Kédougou. Di leen fàttali rek ni ngelaw lu takkuli ci géej dana tàmbali tey ci 11h ci guddi, dana fi desandi nag ba ci guddik alxames bu minuit jotee. Lii moo gënoon fës ci xibaar yi mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba beneen yoon ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.